Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Waaw, kon ginnaaw bi ñu jógee ko ci màggal gi, màggal nañ ci jàmm, lépp luñ fa ñaan yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu. Ñi nga xam ne nag ñàkk nañ seen bakkan ci màggal gi, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xare leen àjjana. Waaw, kon ñu delluwaat rek ci liñ nekkoon ci focus bi. Gaa jóguñu ci focus bi nag, dafa am benn mission ak ay objectifs yoo xam ne am nañ ko, mu nekk yoon wu leer te mboolem patriote rek war nga bàyyi xel. Loolu mooy lii ñu nekk di don de soi, tabax sa réew. Ñu am leader engagé boo xam ne liggéey na lu rëy ànd si ak sénégalais yi, te waruñu sàggane ba du ma ne ñu ñàkk ko, waaye ñu yéex a yegg fu ñu jëm, parce que incha Allah danañ yegg fu ñu jëm, muy 2029, Ousmane Sonko président de la République bu Sénégal, incha Allah. Ndax Yàlla defaral na ko yoon wu leer naññ, te kenn du ko yeggali yoon wi, sabab bi ñun la. Waaw, moo tax moo waral live bi. Dinaa si ñëw nag si ay détails yoo xam ne am na si semaine yi ñu génn. Waaw, dinaa si ñëw gën a yaatal ginnaaw bi fi Cheikh Bara Ndiaye ñëwee fii si Amérique, def fi liggéey bu ama am solo, ñu focusoon si loolu ba lu bari mënuñ si woon ñëw. Mu doon lu parti bi soxla nag, mooy leader yi, ku si am occasion génn dem diaspora, nga fexe ba coordonner coordination bi, wàcc si terrain bi, comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye ñëw defee fii si États-Unis. Dëkk bu mu si mënti def, lu mu gàtt gàtt, def na massification, fexe na ba am ay sénégalais yu jënd ay carte membre, fexe na ba am ay ponkal, ay autorités yu ko yàgg a safoo ñëw adhéré Pastef. Xam nga ngeen di dégg ñu naan Pastef gaa yaa ngi dem, kan mooy dem? Gaa yi waxuñ luy ñëw de, ay ñoo xam ne ay borom xam-xam, ay cadre yu dul jeex. Bi Cheikh Bara Ndiaye ñëwee fii États-Unis, ñoo daw ñëw. Ku si ñëw, Cheikh Bara lim lay njëkk a def mooy jox ma sa téléphone. Dootoo nekk sympathisant, adhéré sama kanam. May gis ñu bari adhéré Pastef, ñoo xam ne ku ci nekk da nga naan doo adhéré yem si, mais da nga naan sama waa kër ak sama famille, ba pare woote Sénégal si kanamu Cheikh Bara, ñu toog ay famille ñëpp jënd ay carte membre. Da ngay gis ku naan la man sax dama jënd carte balaa nga maa woo jënd naa. Kon ngeen xam ne affaire bi, pour mu yegg fu mu jëm, si ñun rek la des. Te incha Allah buñ continuer nii mu déparé, waxuma la 2 millions carte, mais sénégalais yëpp danañ am carte membre Pastef, nekk militant, waaye danañ am carte électeur, ndax ñu ngi waaj a ubbi bindu mi. Dinaa si ñëw, dina am yu bari yu mu war a ñëw si biir live bi may def si nii, ngeen topp ko ba mu jeex, parce que yu am solo dinaa ko si wax, ba si provocation yi nga xam gars yi ñu ngi koy def, ba si jàpp gi nga xam ne ñu ngi jàpp suñu ay militant yii di xew nii yëpp, sabotage yi am yëpp, dinaa si ñëw si biir live bi. Date bi nag dama ko fàtte, moo tax mënuma tudd date bi. Xaaral ma xool. Waaw, tey mooy le 4 août 2026. Voilà, kon loolu yëpp bu nekkee ne mu ngi am Pastef, le président Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale, incha Allah. Saa njaga ñaaw ak yi muy def yëpp, yéexal tëgg làmb ji pour ñu dem bëre élection yi ñu war a dem, lépp benn problème la am, mooy dafa nekk di ut militant, dafa nekk di defaru. Si loolu la nekk, maanaam lam layam layam gi yëpp daa nekk di wut ay militant. Léegi naka la ko nekk di wutee? Mooy le président Ousmane Sonko dafa am lu mu réussir ci Sénégal te Afrique danañ ko réussir. Mooy gis nga, bu ñuy wax démocratie, bu ñuy wax bëgg sa réew, ak li muy wax ne xol yi Pastef ci xol la, du sax carte yi. Carte yi dañ koy jaay rek parce que nit ñi dañoo bëgg a wane ne identifié wu ne fii lañ bokk. Lii saa njaga ñaaw di def nii, Macky Sall doon na ko def, ñi fi jaar ñëpp doon nañ ko def te mënuñ musuñ ko réussir. Mooy jël xaalis di jéem a jënd nit ñi, mooy fonds politique bi ngeen di dégg ñuy wax. Dem ba buntu kër yaay yi le président Ousmane Sonko, nga dem fa, sa première dame dem fa, nee na yoo yaay day def social si buntu kër quartier Ousmane Sonko sa Ziguinchor. Foofu la démocratie am. Lan mooy jubluwaay bi? Mooy Ousmane jàngal na leen ne buntu cité kër góor gi fi ma dëkk, ñëw leen ngeen def fi meeting, ñun amuñu si problème. Parce que loolu noonu lañ doon xañ Ousmane bu daan def nemmeeku tour, ñu naan ko doo jaar fii, doo dugg fii, doo dem fii. Ousmane nag bàyyi leen yéen ngeen yor parti au pouvoir, ñëw ba buntu kër yaayam ne da ngeen di def social. Mu ne leen bu ngeen buggee ngeen dugg si kër gi sax, massifier maire bi, wax ak moom ne ko maire jëndal suñu carte wala àndal ak président, ñun amuñu si problème. Ousmane mbiram nekkatul mbiru ay affaire u Ziguinchor, affaire u Kolda ak Tamba ak affaire u Sénégal la. Dem leen buntu kër si kër góor gi. Provocation yi ngeen di def yëpp, jàpp ne bu ngeen ko defee ñun dañuy xeex. Ñun duñu, ñun si li ñuy xeexee yéen actuellement ni lenn kese la, Mooy Sénégalais yi am carte électeur, adhéré Pastef, ba adduna bi yëpp xam ne Sénégal benn parti la am, Pastef la tudd, benn leader la am, Ousmane Sonko la tudd. Ñun ci xeex boobu lañ nekk ak yéen. Li ngeen di def Touba, li ngeen di def ci dëkk yëpp, génne fonds politique yi di ko jox ay nit, di dem Mbàkke di ko fa def, di dem Kaolack ak partout ci régions yi di ko jox. Macky Sall bu doon alal kese kese la, du fi jóge, day toog ci réew mi. Te lii yëpp jaar na fi, Sénégalais yi daan ko gis. Yéen ñi ñuy jox xaalis bi nag, jël leen ko te xam ne nag réew mi métti na, ñu ngi leen di jox loo xam ne yéen a ko moom. Daan ngeen dem si mitinu Amadou Ba, ñu jox leen xaalis, ngeen wëlbatiku dem si mitin bi. Bu ngeen fa jógee ko dem jëndee ko tisetu Sonko, dem si mitin bu Pastef di woote. Loolu dong moo ñëwaat nag. Kon militant yi bokk Pastef di tiit, man bugguma sax kuy ñëw naan ma non gars yi gis naa leen fee ñu ngi joxe xaalis. Dëgg la, réew mi buñ demee ba ñoom tabax réew mi, li ñu war a def si tabax réew mi defuñu ko, ñuy jël xaalis réew mi di leen ko indilaat yéen, ne dañ leen di defar ay formation. Bu leen daw formation de, fu ñu leen woo di leen defar ay formation, dem leen ñu former leen, ngeen am métier, parce que seen alal la. Ñi koy def Pastef la ñu bokk. Pastef militants yi ñoo mës a jël xaalis di dimbale leader yi. Pastef militants yi ñoo mës a jël xaalis di tabax, di cotiser, di def si parti bi. Mais buñ demee ba ñu bokkoon Pastef génn ne dañuy financer, ku yorutoon lu mu lekk buy financer, lan lay financer? Ku yorutoon lu mu naan, koo xam ne tukki sax bu ko daan def, koo xam ne luyaas sax bu ko daan fay, fu ne dana fa dugg pour ñu fayal ko luyaas. Waaye kooku bu ne day finance, day génne ay financement di ko joxe. Waaw, fu mu jëlee xaalis ba muy financer? Xanaa loolu kay question bi répondre na boppam. Kon li ñuy indi ñoom moomuñu ko, li fi newoon lañ jëliwaat rek indi ko fi. Mooy la fi lañ fi doon xeex ak Macky. Benn parti si Pastef bu ñu trahir, ñoom ñoo génn nag sol seeni xaftaan ak seeni dara, gàmmu, màggal, xew-xew diine, lu mënti xew danañ dem teew, yóbbu loo xam ne askan bee ko moom, di ko jox si askan bi. Askan bi jël leen ko si xol bu sedd guy, ngeen continuer sa nañ daan defee rek. Réew mi amatul njiit, problème bu rëy la Sénégal am actuellement nii. Amul benn problème booy ñaxtu actuellement nii ñu saafara ko Sénégal. Wax leen ma benn rek. Foofu la problème commencé. Léegi ñoom yemuñu si première dame ak ay fondation am, nee nañ deuxième dame ak ay fondation am, nee nañ président ak équipe am bu koy wëral fu muy joxe ay xaalis rek pour wut ay nit, pour bu élection ñëwee mu am xas bi nga xam ne dañ ko koy xas chaque jour, ne ko yow dangaa ñàkk jom ba dëkk ba nga nekk mënoo faa gañe. Maanaam loolu moom naqari na ko naqari goo xam ne nee na dee dina am maire si dëkk bu mu dëkk, nee na dee dina am ay maire, nee na dee dina am ay député. Waaye nag loolu mu ngi ko teg si social bi nga xam ne fonds politique yoo xam ne la askan bee ko moom, mu jëlaat ko di ko delloo askan bi pour def récupération. Mais askanu Sénégal nelawuñu, yeewu nañu. Fii kenn nelawatul. Comme li may wax rek, léegi ñun massification yi ñuy def nii, communication yi ñuy def nii, dem di wax ak askan bi sax daanaka jaratu ko, parce que askan bi ñu ngi yor seen téléphone yi, maire yeeg paa yi ñi meeb sax ba si silmaxey sax, maanaam am na système bu ñu leen defal nga xam ne bu ñu defee nii téléphone bi day wax, ñuy xam li xew. Kenn nëbbatul kenn, ñëpp ñi tëx seeni nopp naqari nga xam ne lépp tubaab bi préparé na pour ñëpp, nga xam ne kenn feebaratul. Ki silmaxa silmaxa na, bëtam yi gisatul mais mu ngi gis. Ki noppam yi déggatul, noppam yi déggatul mais mu ngi dégg. Ki nga xamante ni daanaka jógatul mais mu ngi jóg parce que am na doxukaay. Maanaam Yàlla, adduna bi ni muy avancé sax nit ñi bàyyiwuñ si xel, adduna bi dafay daw. Moo tax kenn naxatul kenn. Gis nga, man maa ngi fàttaliku si année 2017, 2019, 2018 bi may dugal téléphone yi Sénégal, lu tolloog 2000 téléphone ak lu teg ma dugal ko Sénégal si biir àll bi, parce que fii laa xamoon ne lañ jëm. Tey ñëpp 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 ñu ngi connecté di xam li xew, parce que gis nga li digital bii nii am nii, nga xam ne Pastef mu ngi jaay ay carte membre am. Da nga daan dem wax ak nit mu naan la noo télé, parce que nit ñi télé yi lañ daan seetaan. Léegi demal si kër nga xool seen télé yi, nit ñi jàppuñu ko, seen téléphone yi mooy seen télé. Ñëpp a ngi connecté di xam, kenn mënatul nax kenn. Comme ni ngeen doon def Ousmane Sonko, diaboliser ko fii, dem jël dagg vidéo mu naan su ma jëlee réew mi nee na gàmmu dootul am, màggal dootul am, jëm jox ko sëriñ si. Xam nga yooyu jeex na. Ñun coono Ousmane dafa teggi coono yee Sénégalais yi. Xel mun na nangu parti boo bokkoon yow, ñu la doon dimbale di la fayal luyaas, nga yori bor, nga dem ba yow parti boobu yow munoo gañe pantere, ñu jox la dëkk, ngay dem ne yow da ngay def social, jël ay nit yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu si ëpp ñii bitim réew lañ nekkoon, yor ay bor, ñi bi Sénégal ñu def leen ay ministre, ñemeetu ñoo dellu réew yam jógee, ñu ñëw ñii def ay prêt bancaire, ñemewuñ def lenn lu dul des ci nguur gi, parce que buñ génnee nguur gi banque yi tëj leen ci kaso bi, seen sutura wànqeeku. Yow ñi la topp ñëpp ku si nekk rek dafa am problème topp la. Billaahi, ñi topp Sandiaga Niang actuellement nii muy ay ministre am, ku si nekk kii Canada la jógee, kii France la jógee, kii Angleterre la jógee, kii Suisse, kii newoon si biir réew mi yor ay bor.
Ñooñu Ousmane Sonko mun ta wax mukk bañ génn si nguuru Sa Ndiaga Ñaaw gi, parce que defuñu woon don de soi. Am na si nag ay benn benn yu ma xam. Ñooñu moom dama leen wax ne yéen toog leen, parce que li ngeen di def si parti bi, maanaam nekk di xeex ak nit muy génne. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi ci Sa Ndiaga Ñaaw, ñoom ñu ngi jàpp si combat yi gars yi di def. Xam nga, nga nekk ngay xeex ak nit ba pare di jël si moom di ko xeexee. Moo tax waa ji nee naa leen daa jàppul si dara, day tëlli tëlli nii rek. Léegi lan moo si des mooy ñun. Voilà, fii la mbir mi nekk nag, fi ma jëm nii. Lan moo war a nekk suñu wareef? Wax naa leen ko ginnaaw bi ma amee initiative Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Xam nga Yarga si moom moo tekki sax baat bi dëgg-dëgg ba mu gën a leer si bopp nit ñi. Yarga mu ne si Ousmane Sonko la ñu tàmbalee, waaye si Ousmane Sonko lañ jeexalee. Mooy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Carte bi du war Sonko. Léegi sénégalais bu nekk, yow li war a nekk yow sa ndam, li war a nekk yow sa bàkk, mooy ma présenté ñaar, bu mënee nekk ñett dinaa ko présenté. Mooy carte électeur bu bindu mi tàmbalee naa ko téye, nga xam ne daf may leer ne lii man carte électeur la, dinaa woote. Beneen bi si topp mooy carte membre Pastef, membre laa bu bokk Pastef, nga xam ne parti cotisé, comme ni ñu ko waxee parti yalwaan ak ñoom ñoo ñu ko waxee parti Facebook ak yooyu. Beneen bi mooy bracelet, nga am bracelet, parce que ñëpp mënuñ takk bracelet, waaye ñëpp mën nañ am carte membre, waaye ñëpp mën nañ am tamit carte électeur. Boo si ñàkk rek, yow xamal ne yow sa patriotisme des na, mais sot bi nga bëgg a sot, xamal ne manqué na. Moo waral bindu mi dana ñëw ubbi, parce que ñoom ñu ngi def ay calcul pour ubbi bindu mi, pour nit ñi mën a dem bindu ci, jëli bindu ji pour am électeur, parce que lii yëpp si calcul élection lañ nekk, électoral, comme ni ma leen ko waxee. Waaye yow sénégalais bi, yow militant bi, yow yaay booy bi, yow màgget bi, yow mii di ma seetaan, yow mii di toog naan damaa bëgg Ousmane Sonko, non liñ koy teg yooyu yëpp baax na. Nit ay nit yu am xol yu rafet ngeen, ay nit yu am yërmande ngeen, mais dafa am loo xam ne du seerul te yomb na, te amul lu ko gën a nekk yomb, lu ko gën a yomb pour dimbale Ousmane Sonko, mooy nga am carte électeur, nga am carte membre Pastef, nga am bracelet. Ñett yi waroo see ñàkk benn, yëpp da nga ko war di téye. Bu élection jotee nag, nga dox nànk dem sa indi ba jox Ousmane Sonko sa carte. Mais da ngay am maanaam loolu neex gi neex mooy bu élection jot, maanaam dëkk bi nu mu bu doxut, da ngay taxaw kaas. Ab leader, ab DC, directeur, ministre mënul laa jaay lu la saf, parce que li mu mënti doon yaa ko def, ndax sa ñett yi ma la wax nii. Moo tax nekk fii di jooy sarax, génneel sarax, defal lu la neex, jàngalal Ousmane Sonko ay kaamil yu dul jeex, lépp bu baax na. Mais lii li Ousmane Sonko di laaj, lii moo ko koy jox. Mais nit ki kay ñaan kay fa muy nangoo, dem leen ngeen uti carte électeur. Beneen bi mooy 2027 la carte yu bari di jeex ci Sénégal. Loolu moo ma gën a engagé ci Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Le 8 novembre la woon boobu le président Ousmane Sonko ne le 8, après le 8 gars yi samp seen coalition dugg biir Sénégal. Gis nga bi la Sonko mooy sama carte jógee la, ñoom ñëpp duggaat seen kër toog. Mooy lan? Carte yi di jeex 2027, carte yi di jeex 2026 bi. Beneen bi mooy sàcc élection yi nga xam ne le président bi fi nekkoon moom la defoon. Mooy boo waree wootee Matam, bu xamee ne sax yow sant bi nga sant, comme ñun nu mu doon def affaire net ko baddu mi, comme man ma sant aan sama carte électeur dama koy déposé ma jot ko. Boo santee beneen sant, sant Joola wala comme yooyu la fi doon jéem a indi, mu fexe ba yow doo am sax électeur, mu bind la ne papa woote, mënoo woote, wala soit ñu yóbbu la dëkk boo xam ne du la jaral voté. Maanaam yooyu yëpp tey saafara ko jot na. Moo tax ñoom yii ñuy def nii, ñëw di ñu provoqué, lenn rek lañ bëgg, mooy ñu dem tey bu ñu demoon buntu kër Ousmane Sonko, booy Casamance yi génn, booy Ziguinchor yi génn dem attaqué, tas base bi. Lan la ñuy def? Dañ naan élection du am parce que jàmm amu fi. Loolu la ñuy jéem a woo nii. Li ñuy jéem a woo mooy ñu provoqué ñu, ñu jóg def benn yëngal. Gis nga bu Ousmane Sonko départ, ngeen kal ko si autoroute bi sax ne ko doo dem, wallahi duñ am ak yéen benn problème, dañ leen di seetaan parce que temps amut. Macky Sall bu muy def yu bonam yooyu di ko def Ousmane Sonko, dafa woo DG, directeur yëpp ba ñëw palais, mu teg leen, mu ne leen du man rek maa war a xeex ak Ousmane Sonko. Mu ne leen yéen ñëpp da ngeen a sàcc, te li ngeen sàcc lépp mu ngi ci loxol Ousmane Sonko. Gis nga bu Ousmane Sonko jëlee réew mi, yéen ak man ñun ñëpp lay dugal ci kaso bi. Kon kenn ku nekk am nga intérêt xeex ak Ousmane Sonko. Moo tax bari na ñu naan def Sonko sax Macky du ko yëg, te Macky da doon def, ñëpp di def, Ousmane daan xeex ak kooku yëpp, mais xanaa kooku mooy gaynde yéen. Kii nag maanaam 2 ans yu mu fi def, amul temps si 2 ans yi ko desee pour ñu dem élection ba muy am ay DG ak directeur yu Macky Sall yoroon ba yegg si bon. Te directeur am yii nekk fi ak ministre am yii nekk fi tey, leer na leen ne Ousmane Sonko mi ala kulli al day ñëw jiite ci Sénégal incha Allah. Lii bu dako te ñoom xam nañ ne Seen jàmm mooy ñu toog si Sandiaga Ñaaw ànd ak moom, mën nañ régler seen bopp nag, mais buñ laalee xaalisu réew mii, Ousmane Sonko day ñëw boole ñaari kees, mooy bu Macky Sall beeg bu Sandiaga Ñaaw bi, dugal ñëpp ci kaso bi. Kon temps amut moom, temps bu muy ay DCM di xeex ak Sonko ak ay ministre am, temps boobu amagut, xaju fi. Kon stratégie bii ñun li ñu war a teg mooy ñu bàyyi leen ñoom ñu nekk si lu ñu nekk, nañ joxe xaalisu réew mi comme niñ koy defee, nañ dem si kër sëriñ si comme niñ koy defee. Sëriñ si moom fu mu boo dégloo discours sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, nga déglu discours sëñ Bass Abdou Khadre, nga xam ne ñii dafa am sax coono bu leen Ousmane Sonko teggil, mooy kalaame yi daan am, ay DG, directeur daw, ministre daw, dugg Touba, ñëw ne président moo ko yónni, voilà, kii ñëw wax fii, kii dem. Maanaam Ousmane bu ñëwee loolu dafa jeex. Sëriñ si dañoo nekk si naflaay, kenn dematu fa di kalaame. Moo tax gis nga màggal gi dañoo toog, boo leen dégloo ñuy dis, nga xam ne ñii dafa am sax lu leen umpoon lu leer, dafa amul lu lëndëmoon lu leer seen kanam. Moo tax dëgg rek moo wóor. Nee naa leen xool leen, xool leen, kenn ku ne si ñu ne na peese sa bopp taxawaay bi nga am sa diggante ak Ousmane Sonko. Da ngay def, man lijjantiwuma Sonko, nelaw na, yeewu na, xaw ma si lu mu ne, woo naa ko, jotuma ko, wala jabaram wala doomam. Man li may def maa ngi koy def te Sonko yëgul ne sax maa ngi def. Yow yaa ngi koy def te Sonko yëgul ne yaa ngi koy def. Lijjanti woo gis Ousmane Sonko wala déggu ko. Maanaam kooku nooy xeexee ak moom? Koo xeexee moom yombut, parce que ñëpp dañuy def te Yàlla tax. Bu ñuy def duñ bëgg sax mu jeex. Da ngay xool Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwee fi, kenn ku nekk bëgg nga ñëw gis Cheikh Bara Ndiaye, ndax lan? Lépp lu ko nit ñi di defal wala bëgg koo gis, du jëmi Cheikh Bara ji de, Ousmane Sonko la. Ousmane dañuy def parce que Ousmane Sonko la ñuy defar, dañuy jëf ak tey Cheikh Bara parce que Ousmane Sonko tax ñuy def. Duñ yëg ne ñu ngi def, mais loolu alal, loolu kenn, loolu dara mënu ko fay, loolu alal mënu ko jënd. Ousmane loolu la am, moo tax muy leen Pastef xol yi la, Ousmane Sonko xol yi la, nekkul xaalis bu ñuy jox ay nit. Moo tax ma ne leen waa ji amul temps. Temps Macky, Ousmane ngi doon xeex ak moom si Macky, nga xam ne ñëpp a def jàkkaarloog moom, gaynde gi di dóor gauche, di dóor droite, di dóor ginnaaw. Non, kenn du suñu waa ji, waaye nag kenn du yéen les militants, parce que nit da ngay am gëm-gëm, nit da ngay diiñ. Non, Pastef laa bokk sag gi si àdduna bi rek. Xoolal dëkk bi fii, man maa ngi New York, sama bracelet yi léegi damay dox si dëkk bi rek daje koo xam ne, waxuma la sénégalais, xam nga déjà sénégalais xam nañ ma, mais koo xam ne africain la, beneen réew lay sama loxo lay téye. Da ngay gis africain bu la woo, Burkina bi woo na ma ne damaa bëgg jënd carte membre Pastef. Ma ne ko non, pour nga am carte membre foo nga nekk nationalité Sénégal. Ngay gis Gambien yi dañ, man nit daf may woo sax dëkk Gambie wala beneen réew ne ma lépp lu ñuy def si Ousmane Sonko bëgg naa nga yëgal ma ko, ma participer si. Mais sama gars yi, loolu bu amee yii bu mu leen déranger, nañ kal Ousmane Sonko si autoroute bi, nañ dem bu dëkkal cité góor gi, bu leen neexee sax dem leen barricade ko, xeexuñu, xuloowuñu, def leen lu leen neex, créer leen ay dossier. Beneen bi mooy Ousmane du nit. Lan la ñëw def? Mu dindi L29 L30. Moom la Senghor doon xeexee, moom la Abdou Diouf doon xeexee, moom la Macky Sall doon xeexee, moom la Abdoulaye Wade doon xeexee, L29 L30. Ousmane ne ko coppet, génne leen ko fi, ne ñëpp dañuy bokk. Boo leen jëloon Ousmane denc ko ci kaso bi sax, tegal koy dossier sax, maanaam ab téléphone rek bu ko Ousmane tegee dem élection ak yéen, Ousmane day génn ci kaso bi, dem palais, noqu leen ci kaso bi. Sénégalais yi, Ousmane bi muy tànn Sa Ndiaga Niang, comme tànn nga lu mu mën doon tànn day nekk président. L29 ak L30 boobu noonu, maanaam si lañ daan jaar ger ab magistrat, jox ko kër, jox ko alal, ne ko daanal waa ji, même bu dee 6 mois bu mu nekk candidat. Si lañ daan jox terrain yi ñu daan joxe, lépp lu ñu daan joxe, kër yi ñu daan joxe, L ñaari L yi rek moo taxoon gars yi daan ko joxe. Léegi magistrat boobu, est-ce que dana fi nekk di benn magistrat wu dana fi nekk di sànq boppam? Jaratu ko, parce que la taxoon ñu koy def dindi nañ ko. Moo tax ma ne leen, gis nga, booy topp nit, ngay topp mbir, bokk si mbir, xam ko daa gën a wóor. Gisoo leen ma man changement bi si, gisoo leen ma benn amu benn stress. Billahi yi nit ñi ne neewu ma si Ousmane daal lu dul julli, ñaanal ko, saraxel ko, ah, ñaanal les militants, coono bi ngeen dund, coono bi ngeen daj ak ñi faatu ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen, ñi si ñàkk seen cër, Yàlla may leen wér. Lu dul loolu du sama yitte. Nit ñi am électeur, am carte membre Pastef. Mais détail yii nit ñi nekk, les maires yi jooy fii, yaay booy yi, tante yi, bëgg ngeen Ousmane lool, mais jéem leen a xam ki ngeen di topp. Bëgg ngeen Ousmane lool, mais jéem leen xam lu muy woote. Ku ko si xëy na nag ñun li ñu noppal mooy dañoo comprendre. Yàlla xam ne man Ousmane Sonko dem na, président Ousmane Sonko dem na, bu waree wax sax damay mel damay xam lu muy wax, te sa la may xalaat du maanaam même discours bi bu ñëwee na ma ko xalaatee woon noonu lay demee. Man foofu laa toll. Man bu waree ñëw wax, xam naa lu war a wax te du ma ko déglu. Bu njëkk nag buy wax danaa dëkk kii bi weesoo waa ji lu war a wax, ba nga bu ñëwee du wàcc la ma xalaatoon.
Waaw, parce que nit la koo xam ne macha Allah daal, sëñ bi jàpp leen si. Man du ma wax ne duñu bu ñu rëcc, du ñu rëcc, parce que mooy nañ te dootuñ bàyyi. Waaye Ousmane, bala nga koo naw nga demoon si moom ne ko diw li mu def si combat bi, diw jàmbaar la, waaw, war nañ ko gëstu, war nañ ko taxawu. Xam lan lay wax? Lan moo taxoon mu doon xeex? Ndax moom day xeex pour réew mi wala da doon xeex pour boppam? Moo tax ñiy mer ñëpp. Nee naa benn femme fanee si ginnaaw mu may expliquer ay problème. Ma ne ko bis boo toogee Ousmane Sonko naan ko waa sama suñ jigéen ñi koñ bi, mbootaay yi ñi ñoo topp sama ginnaaw, ma ne ko doo mës a jëriñu si Pastef, parce que Ousmane dafa jàpp ne li muy xeex pour yow la ak moom. Ëppale wula si, ëppale woo ko si, xeexaloo ko fii, kenn xeexalu Sonko. Réew mi, Macky Sall mi ko yoroon dem na, bàyyi fii tali, bàyyi fii autoroute, bàyyi fii ay pont ki stade. Est-ce que Macky moo fay fubal? Est-ce que moo fay jaare ki otom? Foofu ñu am esprit boo xam ne réew ku ko mënti yor dañ laa dénk yoroo. Ousmane fu mu doon Ousmane Sonko, dégg naa benn waaye mu ne waa Ousmane Sonko moom wan leen ma kum mas a may xaw ma lan, kum mas a yoon yu mas a defar wala. Ma ne ko Ousmane yorut. Ousmane parti bi moom départ ba léegi lépp lu muy def day laaj nit ñi di ñu jox ko pour mu defar. Mais kooku bu mayee sax nga war a tiit. Ñun kay li ñu war a tiit actuellement ni mooy Sandiaga Ñaaw mi may alalu réew mi, jëli équipe nga xam dañ ko daan dimbali. Ousmane mayee, ñu ne Ousmane mu ngay may ay millions, Ousmane mu ngay may ay oto. Képp ku ko dégg sa nekk si projet Pastef bi war ngaa jàpp gémmiñ, parce que yorut lu mu maye. Koo xam ne yow kër ga dëkk sax amoo ko, sa kër gi nga dëkk da nga koo def si sa njaboot, mais kooku réew mi rek ko ñor. Nit ñi nag am nañ seen ak baax di ko def, di def ay affaire di ko def si turam, ñëw ne ah Ousmane Sonko, ay nit def nañ ko bataay dem def dara ne Ousmane Sonko moo la ko jox. Loolu lépp dara indiwu ko pour dafa am benn xas bu ñu daan def, bu ñu daan def ñun militants yi, mais kenn du waa Pastef. Dafa am benn xas bu ñu daan xas ay waaw seen waa ji, xam nga réalité Sénégal, seen waa ji ah yéen ki ngeen topp amalu leen benn njëriñ, bu kuñ ci tëj si kaso bi kenn du leen seeti. Mais xoolal léegi kuñ jàpp kaso, militants yi ñoo lay taxaw, ñoo lay kii pour rek sa waa kër. Sa waa kër sax dañuy yéemu, maanaam boo dëkkee, boo bokkee Pastef nekk, maanaam ñu jàpp la kaso wala nga nekk si ay jafe-jafe, maanaam ni la waa Pastef di taxawoo, sa waa kër ñooy yéemu. Lan moo daan am? Dañuy woo benn ministre, benn sëriñ, benn magistrat moo lay taxaw di la lijjanti loxo bu gudd. Mais lii waa Pastef ñoo yor sa kër, ñoo yor sa famille, ñoo lay seeti si kaso yi. Yow dugg kaso sax, bu dee kaso nga nekk, moo lay gënal nekk si biti. Lépp waa Pastef a koy def ndax jëmm ji di Ousmane Sonko. Sama gars yi, boobu parti kan moo koy tas? Tas ko ngeen bëgg, seen pexe yi ngeen di tas parti bi ngeen bëgg. Def benn action, génn fii, booy yi génn yëngal benn yëngal, ngeen ne wala parti bi wala parti coow la, tas parti bi. Carte yi ñu jaay yëpp 2 millions yi ngeen bëgg a tas suñu yaakaar. Yoo lànk, dañuy jaay carte ba jaay 3 millions ba jaay 4 millions wala 10 millions sénégalais yëpp. Fii kenn dootu fi tas parti Pastef. Xeexuñu, xuloowuñu, def leen lu leen neex. 2 at yi ñu dese soriwut. Carte yi la ñuy jëli, jege ji leen, ñu dem élection. Dañoo yàkkamti ne Ousmane nee leen tëgg leen élection yi léegi, nekk fi di layam layam yi, dem gauche dem droite yi ngeen def. Bu ngeen dematee si ngeen sor, bu leen baas si buntu kër yaay ji de, dugg leen biir kër yaay Ousmane Sonko, ngeen bloqué salle bi. Bu ngeen dematee Casamance, bloqué leen salle ba, ngeen xool yaay Ousmane sax bu leen neexee bu mu génnati foofu. Du ñu teree 2 at yi des ñu, 3 at yi des ñu, incha Allah di ngeen tëgg élection, da ngeen ubbi électoral, nit ñi dem bindu ji, nit ñi dem jëli seen carte électeur yi, ñu duma leen. Maa ngi tëj nag, maa ngi tëj ni live bi. Yéen ñi bindu woon 2024 ak 2025, seen carte électeur yéen ñëpp génn na. Sama gars yi, wax naa leen ko heure bi, affaire bi fu mu toll léegi dafa yomb. Jël leen électeurs yi, coow li jeex. Jël leen bracelet ak carte membre, that's it. Beneen bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yor téléphone yi, ku bëgg carte membre, dugal si lien bi nga jëndal ko, jeex na, amul leneen. Jëndal ko si lien bi, fu mu taxaw mu dem placifier, jël kiyam, jël carte membre am. Physical carte yi ngeen tasaare ko, nit ñi am ko, liggéey leen si lu dul jeex. Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Su ko rek la ñuy topp.